Xam ne ñoo bokk benn maam woo xam ne fa la ñuy daje. Ci misaal nga ne tukkulóor wala nga ne séeréer wala xeet yu demee noonu, nga xam ne ñoom ñëpp boo delloo ci seen maam day delloo ci benn maam. Waaye nag mi ngi bokk ci famille boo xam ne Banu Hashim lañ koy wax. Famille nag moom mooy loo xam ne dafa composé woo baay, yaay, maam, moom moo gën a simple. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bokk ci ngiru Quraysh, waaye mi ngi bokk ci famille Banu Hashim. Moom nag Abdullahi mooy baayam, Amina mooy yaayam. Abdullahi moomu di doomi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib di doomi Hashim, Hashim di doomi Abdu Manaaf, Abdu Manaaf di doomi Qusay, Qusay di doomi Kilaab, Kilaab di doomi Murra, Murra di doomi Kaab, Kaab di doomi Lu'ay, Lu'ay di doomi Ghalib, Ghalib di doomi Fihr, Fihr di doomi Malik, Malik di doomi Nadar, Nadar di doomi Kinaana, Kinaana di doomi Xuzayma, Xuzayma di doomi Mudrika, Mudrika di doomi Ilyas, Ilyas di doomi Mudar, Mudar di doomi Nizar, Nizar di doomi Maad, Maad di doomi Adnaan. Foofu la maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yem ci wàllu maamu bu góor. Adnaan mii nag sët la ci Seydina Ismaahil alayhi salaam yi nga xam ne doomi Seydina Ibrahima la, waaye nag digganteem ak Seydina Ismaahil xamul ñaata maam moo ci dox, moo tax foofu la ñuy yem. Bu fekkee yaayam nag, yaayam Amina la tudd, yaayam ak baayam ñoo bokk benn famille, ndax ci seen juróomeelu maam la ñuy daje. Yaayam mu ngi tudd Amina, Amina di doomi Bintu Wahb, di doomi Wahb, Wahb di doomi Abdu Manaaf, Abdu Manaaf di doomi Zuhair, Zuhair di doomi Kilaab. Te Kilaab moomu moo nekkoon juróomeelu maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ñooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci nguuruk Qurayshin lañu bokk ak ci Banu Hashim, ay ñoom ñëpp nag doon ñoo xam ne ñu tedd lañ, ñoo xam ne kenn mësu cee def lu ñaaw ba ni ci Yàlla feeñalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee: bal kulluhum min nikaaxin la sifaaxa kama haka zawil ilmi wala irfaani fi siyari. Kon foofu la ñuy yem ak yéen ci askanu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfeex. Allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.